Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baal aq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci koo xamante ni bala noo tudd turam dañuy ñaan Yàlla ak teewlu ci baatinub Sëriñ Touba, sunu Borom defal ko aw fan wu gudd lool ak wér. Kii ñuy bëgg a tudd sët la ci Seexul Xadim, waaye sag la ci Seexul Xadim, muy Sëriñ Muhammadul Moustapha Mohammed Ibnu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Yàlla na sunu Borom defal ko kaaraange te defal ko ak mucc, defal ko ak egg. Tey danoo bëgg a def benn taxaw seetlu ci moom, ci njàmbaaram, ci pas-pasam, ci ab sag ci yoonu murit. Sëriñ bi jegewun la lool, waaye soriwun la lool, ndax yi nga xam ne ñooy béréb bi wanukaay yi ñu ngi nuy won say jikko, ñu ngi nuy won saw melo. Loolu nag tax na ba mënatunoo toog lu kañ la ak delloo la njukkal. Njukkal loolu mooy ku bëgg sa maam nga, ku ko bëgg a liggéeyal nga, ku ko wéetal nga, waaye ku ko fonk nga, muy Seexul Xadim. Loolu nag mënta doon kiimaan. Kuy sa maam Mustapha, sa maamaat Mustapha, sa waajur Mustapha, yow ngay Mustapha, kon loolu rek lañuy séentu ci yow. Jëmmal nga Sëñ Tuubaa lool, sagal nga ko lool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddeem gi ñuy wax laylatul mawlidiina bi, guddi googu de yóbbu nga ko ci foo xamante nii la sa maam ju baax ja waxoon Sëriñ Saaliw, wax ne wuutale ko wala yamale ko guddi ga ko njëkk ak ga ca ginnaawam dara jaru ko ci jullit. Waaye wan nga nu ne ndekete nii leen war a dundale guddi gi. Ni nga dundale guddi gi jéggi na dayo ci àdduna bi, waxuma Sénégal. Ba tax na Yàlla na la sunu Borom dundale ni nga dundale guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi ngi fàttaliku ci yow pas-pas yu rëy yoo xamante ni ci yow rek lañ ko gise, wala ci yow lañ ko xame. Mooy fii màggal gi nga xam ne feebar bi ñuy wax mbas mi moo fi ñëwoon, wala nun ko mën a tudde, àdduna bépp ubu nekk benn buntu, am ñu yore caabi ji di tëj ak a tijji. Bis boobu xew-xewu diine yeeg yi nga xam ne wàccuwaayu diine la ci lislaam yépp ñu wàññi degere jam yoroon wala doole jam yoroon, ba ci aj Màkka kenn dematul, kenn dikkatul. Waaye yow ndigali Sëñ Tuubaa yi ak sa ndigali maam yi Cheikh Ahmadul Moustapha, bu fekkee ne ndigal yooyu de wala la Sëñ Tuubaa waxoon ne saxaaba yi de ni nu def yonente bi ak li leen yonente bi def, ku ma def noonu ma defal la leen defaloon saxaaba yi. Yow nag la saxaaba yi la leen diine jaraloon mooy seen bakkan ak seen pas-pas, jaral na la loolu, topp ndigali Sëñ Tuubaa jaral na la loolu. Màggal googu de ku nekk fàttali na ko fii ci dëkk bi ak ci réew mi, ne màggal la goo xamante nii de danga ko woote ba àdduna bi xam ne woote nga ko, nga taxawu ko ba àdduna bépp xam ne taxawu nga bis bi.
Ak lu la ca mën a fekk ak lu la ca mën a dal rek, yow jaral na la ko. Bis boobu de nga ne bisub sëñ Tuubaa la, ndigalal sëñ Tuubaa la, sëñ Modou Moussa moo ko doon def. Kon bis boobu ñàkk koo def ba noppi yore sama bakkan, def ko ba noppi ak lu ma ca mën a fekk ak ñàkk sama bakkan sax su ma ca mënee fekk moo ma gënal, def ko ba noppi ñàkk sama bakkan moo ma ko gënal, waaye ñàkk koo def ba noppi ànd ak sama bakkan dara jaru ko ci àdduna. Loola rek lan jànge ci mbir mi. Li nga jëf jooju loolu rek lan ci jànge. Nga màggal màggal googu mu doon màggal gu xumb, nga jaxasoog taalibe yi. Te yow dangaa wax ci say wax yu bari yu nu déggul wala ñaari kàddu nga ne man dama bëgg ngeen booloo te fonk daayira bi. Man daayira bi ci lay liggéeyal sëñ Tuubaa. Ku nekk am nga bunt booy jaar ak yoon wooy jaar, waaye man yoon wi lay jaar. Ndax yoon wi seet naa ko, mooy yoon wi gën a gàtt te gën a jub te gën a gaaw a àgg. Kon man ci lay liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu tax na jege nga taalibe yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci bitim réew. Tëni bi nga xam ne soldaar bu jóg da koy yor, seen tëni boobu wala déguisement bi, yow danga ko yor doon général ci seen biir. Daanaka man sax ku la xam far moom la la xamee. Nga jege taalibe yi nekk ci réew mi ak yee ci bitim réew. Sëñ Tuubaa waxoon ne ba ko kenn dikkee ne ko taqoo, dama bëgg nga defar ma, mu ne ko defar taqoo te amatuma jot. Defar taqoo, waaye yow nag sa jot ak sa itte yépp nga jegele sa bopp taalibe yi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel ak sëriñ bi, yi nekk ci réew mi ak yee ci bitim réew. Yenn saa yi nga sol saw dàll seeti leen ba xam seen ab toogaay jekk na ak seenu melo nan la, nan lan ànde. Loolu nga ciy liggéeyal sëñ Tuubaa ba ñépp xam ko. Lu nu xewle nga dem jege leen. Bu dee lu nuy def guddi ak bëccëg nga ànd ko ñoom, jege leen lool, xeebaloo leen wenn xew, seetaanoon leen ci wenn xew, jaaleeg jàlle lépp ngay def. Yàlla na sunu borom féq la aw fan Mbàkke. Nga woyof lool te mënoon a diis lool. Koo xamante nii doy na sëkk yaa wuutu Seex Muhammadul Sëñ Mbàkke Soxna Lo, loolu ab dayo la. Te kooku ku xamut ki ko wuutit danga ko teg lu rëy rëy, ndax noonu rek la mën a am. Ki nga wuutu moo rëy, moo rëyoon ci xolu nit ñi, moo rëyoon ci bëti nit ñi. Kon kun ne yaa ko wuutu, faaw nga rëy ci nit ñi, faaw nga rëy ci xoli nit ñi. Ndokk bi nga ko feesee palaasam. Boo ne damay liggéeyal sëñ Tuubaa ci daayira, wax dëgg Yàlla kenn du la ne déedéet, ndax daayira bu amee ci réewum Sénégal wala mu dund fi ba ñépp di ci jariñu, sa maama tax, muy sëñ Seex Gaynde Fatma. Kon ndokk bi nga jógee ne da ngay xeeñtuwaat seeni tànk ak di dundal seeni mbir, ne man ci daayira lay liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu dégg nañ ko, te say kàddu kat lu néew la, te lii dégg nañ ko ci ay vidéo lu mat ñaar wala ñett nga wax ko ba noppi di ko doxe. Mbàkke, man màggal googu bi nga ko màggalee laa ne màggal yi ci toppaat yépp dinañ ko màggal. Ma ne màggal yi ci toppaat yépp dinañ ko màggal, ndax dangaa ubbi bunt buñ tëjoon, bunt boo xam dañ koo tëjoon ne ko ràpp fii ba Màkka, dañoo tëjoon bunt bi, yow nga ubbi ko. Danga koo ubbi ngir sa fitu ndigalal sëñ Tuubaa du deltu ginnaaw, du sànku. Danga koo ubbi ngir saw fit ak lu la ci mën a fekk, lu la ci mën a nekk. Loola tax na yee ca toppaat ci màggal yépp ñu màggal ko, te yooyu ñu màggal yépp ndigali sëñ Tuubaa la. Te nii nga ko defee rek moo tax Mbàkke ñépp rafet njort ne yi ci topp yépp ne lañ koy defe, te noonu lañ ko defee. Ku am pas-pas nga ci sëñ Tuubaa boo xamante ni jëndewoo ko dara, jaawalewoo ko dara. Ñi lay dégg, ñi lay xool ñépp gis nañ li. Ku ñeme àddiya la, waaye ku ñeme àll bi la. Te sëñ Abdu Lahat daa waxoon ne doomi soxna mbubbam day taq daa ak xaaxaam. Mbàkke, jërëjëf. Ku woyof nga ci saw doxin ak saw melo ak saw solin. Tiisi yi gën a yomb ci marché bi, tiisi yooyu mooy sag col. Tiisi yi gën a yomb ci marché bi mooy sag col.
Mooy perkaal, mayluus, naat. Boo demoon ci marché bi, ñooy yee ca gën a yomb te yee fa gën a seer mën nga koo jënd. Waaye li Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke sa maam ja waxoon ne ay yére du riis, nit mooy riis. Te doomu aadama kat, sëñ bi, lu mën a amaat ci teraanga ci àdduna, Yàlla da ko ko terale, moo tax mu terale ko. Waaye jëmmi teraanga mooy doomu aadama. Kon leneen lu mu am teraanga la, waaye jëmmi doomu aadama mooy teraanga. Ndokk mu xam ko. Mbàkke, yow xam nga ko. Mbàkke, ku bëgg Sëñ Tuubaa nga, ku ko roy nga, koo xamante ni jikko yin wax ne Sëñ Musaa Ka tagge woon na ko Sëñ Tuubaa, jikko yooyu làmboo nga ko, donn nga ko ci ndonoy Sëñ Tuubaa yi, loo xamante sa pas-pas a tax nga donn ko ak sa itte. Sëñ Musaa Ka daa waxoon Sëñ Tuubaa ba mu koy tagg ca boroomam, daa wax ne: melaw Bàmbaa ngi, waaju xamul na dégloo te roy roylu ay jikkoom, moo xam boroomam. Di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, di safoo ku ko soof lu dut kuy may boroomam. Di faj aajoo ki xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruu ci tuskare jox boroomam. Di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba faf ñépp ba ñépp mu fal ko ba ñépp faale ko mook boroomam. Di fekk ku mel ni man jàngut liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xamab cey boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ba mu set, mu tofal mbooloom boroomam. Mbàkke, jikko yi yépp mi ngi ci yow, te ci sa maam nga ko donne. Ku donn sa maam nag wàcc nga. Mbàkke, mënunoo xuus ci yow di wax ci yow ndax say jikkook say melo. Ku dundal ndonay mag ñi nga ak bisi mag ñi. 4 mars yaa tax nit ñi fàtteetun ko, 11 mars yaa tax nit ñi fàttewun ko. Moo tax tey ji tolloog la 27 mars ma di la fàttaliku, di la kañ, di ñaan Yàlla barkeel samay ñaan te nangul ma ko ci yow. Yàlla na la Yàlla fay, fal la, àggale sa yéene ci Seexul Xadim. Mbokk yi, maa ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may ma wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg te may nu mujj gu rafet, te defal ko Seex Muhammadul Mustafa mi nga xam ne ku nu tànn la, muy def jëfi ku nu tànn. Yàlla na ko Yàlla tànnal boppam te bàyyil nu ko fi mu yàgg fi lool, bi barakati Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.